Ki joxe bërki démb ñetti orphelinat, fu nekk mu joxe fa 100 000 ba desal 2 millions. Waaye kooku xam ngeen ne 300 000 faalewu ko. Ah, li Adama moo wax doyu leen. Moo tax fi mu toll nii, ah, nee ngeen da ngeen di salteel. E kaay leen, Ndey Xadi Njaay na neex luy naaw a neex a sànni. Ñëwal foofu, may ma nii tuuti rek ma ñëw. Xaaral, may wax mu naan Rox sama xarit la. Dama doon woo naan dama banque. Rox noppi na waxul, Rox noppi na waxul. Lekk ku nekk di ma duulal di ci pëtaxluwaale. Man sëtu jéeri jondeela bi, man su ma bankoon keneen laa koy wax. Ku du Was willst du denn? Ja. Yaa ngi wax ak man 2025 ba tey, wax nga ma ay bal te bal tàqul, fetal jógul. Déggoo ma de. Boobu ba tey maa ngi toog rek jàpp sama ñàmbur. Ñii di teg nii ñëpp, li ma yor moo gën a diis, li ma yor moo gën a diis. Lii nag bëgguma ko woon a def te ndax damaa gumba tëxlu. Boobu ba tey maa ngi dégg ay audio yëpp, mais loolu lépp fregew ma parce que dama am ci lu ma nekk. Mais nag bi ma déggee nag audio kali teg ko mu naan man damaa banque na nii na naa ko banque. Ndey Xadi, boo gisee ko banque da nga koy xàmme. Ndey Xadi, man xale bi di yeewu 6 heures du matin, di gont ba di liggéey ba 14 heures, yor sama salaire bi, yor sama Deutsche Pass bi, nekk ci néegu Allemagne yi fa tubaarikàlla, macha Allah. Ah, Yàlla nag moom toroxaleegu ma noonu. Comme nee nga nag dama la ko wax, dangaa waroon teg audio bi. Génnal audio bi, Ndey Xadi. Boo génnewul audio bi ma lay wax naan la damaa banque, yow man danga maa tane, danga maa tane. Ah, yow miy dunde alalu njuuj njaaj, dóoralante, chantage émotionnel. Man ma yor sama doole ji di yeewu 6 heures du matin, yóbbu sama doom yi di liggéey, nga di ma duulal naan man mi man maa ne la man damaa banque. Ndey Xadi, man ñëwuma envers yow. Kaay may ma nii tuuti. Def leen nii ma wan leen première discussion, kan moo ñëw envers nit ki. Jëlal li, xaaral. Lii laa wax lan la nii? Deux appels en absence. Ndey Xadi Njaay, deux appels en absence. Xaar leen ma pompe. Lii nii ñaata la? Le 9 avril 2025. May ma nii tuuti ma fomp téléphone bi. Xadi, boobu ba tey maa ngi lay yërëm, bokk ma woon ci yëf yi, waaye nag kaay. Lii nii lan la nii? Kii nii di maye fleur. Xaara chéri, may ma nii tuuti chéri, puusal. Xoolal lii nii lan la nii? Ça va Rox, maa ngi lay ziar. Nday Xadi, yaa ngi dégg, deux appels en absence. May ma nii tuuti, man la Nday Xadi. Est-ce que yaa ngi dégg fii nii? Dag maa gërëm, ma ne la kaay. Xaaral, may ma nii tuuti.
Allo, waa, salaamaaleykum.
Xaaral.
Allo, waa, salaamaaleykum. Ndeye Khady, ça va? Yaa ngi si jàmm? Ça va bien. Dama doon nelaw, dama doon nelaw. Léegi suba ñu déggante, dafa guddi fii, 2h23 moo jot. Ok.
Yaa ngi dégg, ay 2h23 la ma woo, ma ne ko dafa guddi, bu subaa ñu déggante. Yaa ngi dégg, Nday Xadeeg may ñaanal fii, nee na dafa dégg sama live daanu leer. Déglul, ñëwal.
Rox naka moom? Maa ngi lay ziare, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Man la Ndeye Khady. Léegi laa jógee ko sa live bi doon ko seetaan. Franchement maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, yal na la Yàlla suñ borom bi teg loxo.
Kii naan ma Rox, lool sa voix la. Ay waay, yow man da ngeen maa xam ci ay duul wala ay naafiq. Vocal bii nii kan la? Man mënuma bind de, man damay vocal. Xoolal, mu ngi nii, gisoo lii nii kan la nii? Lii nii kan la? Nday Xadi, maa ngi siyaar. Nday Xadi, lii nii kan la? Man la. Bii 2 heures et quelque moom moo jotoon. May ma nii tuuti chéri. Su ma yeewoo sama man su ma yeewoo sama baat bi day mel ni tubaarikàlla baatu maxu lebu gi. Noonu la am baatu góor laa yor. Bu ma yeewoo sama baat bi day diis. Xoolal, man la.
Allo, waa, salaamaaleykum.
Déglu lii.
Ça va? Yaa ngi si jàmm? Ça va bien.
Dégg nga.
Dama doon nelaw.
Ma mel ni ku dóoralante ba yeewu.
Léegi suba ñu déggante, dafa guddi fii, 2h23 moo jot.
Dégg nga, ci ay nelaw laa yeewoo. Eh mama laay sa pisa. Xaaral ni tuuti. Yaa ngi dégg, Nday Xadeeg may ñaanal fii, ñëwal.
Rox naka moom? Maa ngi lay ziare, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Man la Ndeye Khady.
Léegi laa jógee ko sa live bi doon ko seetaan. Franchement, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yal na la Yàlla suñ borom bi teg loxo, sàmm la, sàmm sa njaboot, sàmm say mbokk si barke Seydina Muhammad. Wax dëgg fa Yàlla, sama xel mi yëpp mi ngi ci yow parce que tuuma dafa rëy. Tuuma buñ ko tuumaalee góor rek nga jaar ci rek day métti ci sa biir xol bi. Barke Seydina Muhammad.
Man lay soulager.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla suñ borom bi mu teg la loxo, teg loxo sa njaboot googu, sa njaboot googu. Yàlla na si Yàlla suñ borom bi teg loxo si barke Seydina Muhammad.
Dégg nga.
Te xamal ne ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw suba, ñu ngi sa ginnaaw ginnaaw suba, barke Seydina Muhammad. Maa ngi lay ñaanal, foofu laa mën a yem. Maa ngi
Yaa ngi dégg, man nag duma dévoiler. Ndey Xadi, Ndey Xadi, man duma acharné wu parce que fi mu toll lii nii ñu la yan doy na sëkk. Waaye yow xam nga ne Rox bal yi mu yor kenn yoru ko Sénégal, parce que man damaa nekk nit ku am sutura. Ba nga dalee wax ak man ba tey dara génnut. Maa ngi toog jàpp sama ñàmb parce que dama am personnalité. Fall laa sant. Doo ñëw wax ma ba pare nekk sama moroomu jigéen, may xëy toog naan dama lay weer, ndax su ma ko defee keneen koo xam ne ku doon wax ak man sax dina ma ragal. Bi nga may njëkk a woo, sa problème mu jëkkër nga ma wax, nga ne ma dalaa wàll infection. Xoolal audio yaa ngi nii, xale yi jigéen ñi mu doon waxal. Xaara ya, xoola, xoola audio yëpp yow yaa ma ko yónnee. Xoola yii yëpp, yii yëpp yoo xam ne benn bu ci nekk rek ëpp na 12 minutes, benn bu ci nekk ëpp na 12 minutes. Xaw ma, xoolal mu ngi nii, xoolal yii yëpp yow la. Te xoolal su ma wàccee nii vas yaa ngi dégg yii nii yëpp. Xoolal benn bi 3 minutes 7 9, benn bi 12 minutes la 33, benn bi 0 3 minutes 0 31 secondes, benn bi nekk 9 minutes 16, beneen bi nekk 12 minutes 15. Kon Ndey Xadi, bu ma def loolu ma bëggut a def, génnal ci man de. Yooyu moom duma la ko may. Amul problème, ay Wave ak ripaas yooyu moom garaawul, keeruma loolu parce que yooyu man moom taxul ci man. Man keeruma ay yaajël ripaas ak Wave yooyu, yàgg naa koo dégg. Mais nag di toog naan ay maa la woo naan la damaa banque, nga def sa bopp fa tubaarikàlla ajaratu Ndeela Wàdd borom lam bu diis bi fa tubaarikàlla daa di may def benn ndikku cuun boo xam ne dafa karaan nii rek, bokk loxoom toog naan man sopp naa laa, man woo naa laa ci sa jikko géwél ba way wi yow yaay borom. Ndey Xadi, arrêteel, man bugguma lool de. Man lépp man mën nga ma koo waxal, mais bugguma da ngay jàppee sa bopp fa tubaarikàlla benn international bëgg maa jàppe benn national. Non, non, arrêté loolu, arrêté loolu de, bu mu amati. Ba pare man yow fii nii bele fi Nabou Dash, ah yow heure boo ma woowee, xoolal am na ci boo xam ne xàmmeetuma woon sax sa numéro. Xoolal fii nii, barki salaatul faatiha, xoolal, xoolal fii, xoolal dama ne ko c'est qui, parce que enregistré wu ma woon numéro bi. Dama ne ko c'est qui, barki xoolal, xoolal, xoolal appel en absence yi. Kan moo am sa jot di la woo naan la dafa banque? Bu dee man dama laa woo ne la man dama laa banque, génneel audio bi wala nga génne appel bi. Ndey Xadi, man bugguma ay fen, bugguma ku ma fenal, bugguma ay fen. Su ma lekkee tam 650 000 tey may naa Adamo ñaari gaynde, te ñaari gaynde yi ma am bu ci nekk rek mu ngi jar 324 000, 24. Ma ne la sëkki nga ne ma.
Sa xàmmewoo sama numéro bi, man la Ndeye Khady. Man de dama laa soxla, woo naa la ba sonn.
Dégg nga?
Sa xàmmewoo sama
Rox, xàmme woo sama numéro bi. Déjà man enregistré wu ma sax sa numéro. Wax dëgg Yàlla, xanaa kon ci koy am soxla naan ko dangaa banque, kooku di nga enregistré numéro am. Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi ma de, man duma ñoom ay Adamo ñii de. Bu ma fenalati vaas, bu ma fenalati de. Bugguma taal Sénégal, bugguma yëngal Sénégal, bugguma génne sama offre. Sama moroomu jigéen nga, lu ma mës ta def kenn musuma koo def fii. Lu nekk xew na fi te bal tàqul fetal jógul, mais bugguma ku may fenal, dama bëgg ku may waxal dëgg rek te Yàlla tax. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi, samay lion maa ko moom, maa ko liggéey, c'est le sieur de mes fesses. Eh, man damay liggéey, man TikTok fayuma. Comme nee nga nee ngeen man dama séddoo ak Adamo, ma jënd sama lion valeur presque 650 euros, joxaat ko Adamo.
Aada xanaa kon fi mu toll noonu laa la wax, maa ngi moom la ñu séddoo woon, xanaa kon dellu si waat na kon laa wax ba tegaat. Man noobul laa, Fall laa sant. Man fii kenn du sang sa bopp di ma tilimal. Man damaa am jom, man lépp mën nañ ma koo waxal, mais ay yaama ñaan ak ay damaa banque, non non, loolu moom duma ko mës a bàyyi mu dem ci àdduna. Boobu ba tey nag jël naa lépp tegoo ko. Waa léegi su ma génnee ne man maa lekk, loolu noonu dafa tax man ma avoué. Ngeen naan Rox daa avoué. Yéen man xam ngeen man sama game, man du ma delloo yotaa, man awma compte bu may rendre qui que ce soit. Man xol bi ma am ak li may def ci suuf, man soxoruma, iñaanuma. Man tey boo ma ne woon diw dama koo soxla, dama lay mettre en contact ak moom. Soo ko mayee ay milliards, loolu man sama yoon nekku ci. Parce que man lépp lu ma waay may danga ma koo may noonu rek. Mais man xaaruma kenn. Maay liggéey, fay sama courant, fay sama ndox, fay sama location. Man nekkuma feñaak. Déedéet, su ma doon jël ripaas wala may nekk politicien, kon du ma liggéey. Damay toog muy dox wala may tëdd muy dox. Ma koy def comme samay morom niñ koy defee. Jël sama doom yi sànni leen seen kër papa, yor sama valise u 10 kilos. Politicien bu ne ma aloo ma dem. Fu politicien dem ma raxas sama la fekk ko. Man dewu ma dikku ma. Liggéey, gérer sama njaboot. Man kenn mënu maa yàq ci digg réew mi. Fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Barki Seydina Muhammad, lu sama morom faj dama koy faj. Man bëgg naa ñu xase ma lépp, mais nag feñaagu ma. Je ne suis pas feñaak, damaa bari jom, damaa nangoo liggéey. Amul problème. Buñ nee Rox yow yaa jël ripaas, moom mu ngi noonu. Man 300 000 fu ma fekk fa la may bàyyi. Man mii, man sama Wave bii, barki salaatul fatiha ak sama bakkanu doom yi, chaque fin du mois 1 million plus. Xoolal, lépp da ciy dem. Billaahi wallaahi wal kitaabi, lépp ci ay ordonnance su jàmbur, ci ay ordonnance, ci ay dépense. Man damay faj ay soxla ci suuf. Maa xeeblu nag tëdd ci suuf, lu waay wax rek ma tegoo ko. Wala yi may toog fii di wax di reetaan naan ay sama sombi yeeg ak sama kii. Dama bëgg ngeen toog ngeen régler. 16 ans laa def ci réew mi, am fi ñaari doom, yor sama liggéey di ko liggéey. Yor sama liggéey di ko liggéey, feñaagu ma. Man faaris laa, ku nekk mën nga maa duulal nag. TikTok bi fii ku nekk la ñuy may cadeau. Mais ngeen mel ni ay dëmm, mel ni man dong lañ fi. Tissu sax buñ ma ko mayee nga gis caga bu tàllaay fam. Man de kenn du ma may tissu, damay jënd ay tissu. Influenceuse laa, ku ma sol sa tissu boo xëyee ñëpp dañ la koy laaj. Fii ñi influenceuse yi nekk ci TikTok bi yëpp kenn jëndu fi yére. Dañ leen di ñëwal gratuit, di leen jox ay tissu gratuit. Ñoom Fatou Ndiaye, ñoom Bébé Binta, ñoom ñëpp dañ leen di jox ay tissu gratuit. Waa léegi lan moo tax buñ mayee Rox si tissu léegi mu nekk problème? Nga gis jeeg bu taal, man samay tissu dama koy jënd. Waa léegi yéen lan la? Waa léegi yéen lan la? Man TikTok bi daal man dama fee war a toog. Képp ku ma may daal man warumaa jël. Mais lan la? Wala sama octobre rose bi ngeen bëgg a salteel? Man ku ma xam-xam ne man damaa jub, man ay affaire ndëngate man nekkuma ci. Du ma lekk xaalisu yalwaan. Barki salaatul fatiha, bu ma naree lekk xaalisu yalwaan, yàlla na feeñ ci man wala mu feeñ ci samay doom. Man Fall laa sant, man geño gi ma bokk duñu lekk xaalisu yalwaan. Boo ko lekkee dina la def tànk bu neewi, lépp danga koy fajoo. Li may def ni dama koy def rek te Yàlla tax. Octobre rose bi soxlawu ma ci ñaar dërëm ak sama bakkanu ñaari doom yi. Bu dee soxla naa ci ñaar dërëm ya, bu dee soxla naa ci ñaar dërëm, yàlla nañ ma ko dëjale. Sama xol bu rafet nag moom moo may tooñ chaque jour, parce que man au moins fii ñëppay def, ku nekk daa yor sa panel. Mais léegi lan moo tax ngeen bëgg a salteel sama yëf? Lan la? Lan moo tax man lii man dafa jëm ci man? Bu ngeen neexee léegi man mën naa koo arrêté. Ça me fait ni chaud, ça me fait ni froid. Maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sol yére. Samay doom ñu ngi voyager, maa ngi lekk, maa ngi dem fi ma bëgg a def. Mais nag bu leen ma salteel. Man ndëngate lépp ngay wax, réew na, ñàkk na kesa, vulgaire na, lu nekk danga koy wax, waaye soxlaalu ma dërëmu kenn. Fall laa sant te man noble laa. Fii nag comme ni ñuy mayee nit ñi noonu lañ may mayee, comme ni ñuy mayee samay moroom. Ndax fii TikTok bi ñëpp ñu bëri dañ leen di may. Nit da lay gis bëgg la, may la greffage nga teg. Nit da lay gis bëgg la, may la tissu nga sol. Mais léegi seen problème lan la? Ngeen mel ni ay dëmm, ku nekk naan Rox, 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 Rox. Ñu commandé leen Sonko, ngeen livré leen Rox. Man duma ragal, man duma ragal, te man kenn duma jàpp chantage. Man fii kenn yorul samay ayib. Ku yor samay ayib kattal ndayam si table bi, man dawuma loolu. Ku yor samay ayib, muy góor di jigéen, boo ko kattul ndayam ci table gi, baalu ma la. Quand c'est trop, c'est laid. Mais lan la? Mais man tooñu ma kenn.
Maa ngi focus nekk ci sama yëf. Mais problème bi lan la? Mais où est le mal? Mais lan la? Yéen a ngi yor seen panel, maa ngi yor sama panel, mais man nan laa leen di déranger? Lan la, lan la? Maa ngi ci samay affaire bopp. Ah, Ndeye Khady Ndiaye, Yàllaa ma àtteeg yow. Xam nga lan moo tax Yàlla àtte ma ak yow? Yow bi nga ñëwee approché ma, da nga ma gëmloo ne ma yow Sonko nit ku baax nga. Man dama laa jàppoon de, ndax Sonko mi ñu bokk looloo taxoon de. Mais man nekkuma nit ku manqué bañ may dugal ci ay njuuj njaaj. Man sa waxu noonu seen si yooyu boo ko doon wax, man fii nga ñëw naan ma Adji Sarr yow ne moo tax barki dem ba ma la gisee ngay laay fandoog Adji Sarr, man dama yuuxu, dama yuuxu. Wax naa la ko di, ma ne la yow mii laa gis nga taxaw ak Adji Sarr. Ah, jommi nag amul heure, parce que man nekkuma nit ku foo. Su ma la bañee bañ naa la. Maa ngi dégg nag ñenn ñi naan Rox dañ koy fay. Xanaa kon bi may cottal Nabou Dash, xanaa boobu kon dañ maa fayoon. Pourtant Nabou Dash fii la génn di wax Sonko ay bal, di ko wax wax yu ñaaw. Ma romb nii benn laay fam, gis ko mu wax ko bu tudd waajuram wu jigéen rek ma xaaju, rek ma xaaju. Xanaa boobu kon man damaa jëloon ripaas. Ah, tey la waalo ay, waaye réew la woon. Kon bi may jàpp aji fii nii jël ko di ko cottal di ko wax ay bal, xanaa boobu kon damaa jëloon ripaas. Waa léegi ki ma jox ripaas bi laa wax na génn. Mais léegi seen problème lan la? Débat am ci, Ndeye Khady Ndiaye génn wax ay bal, ma siif ci ne caga ji may leen créer sama récitation ruube kafre, yéen ñëpp ngeen bàyyi Sonko daal di concentré wu ci man. Seen problème lan la? Seen problème lan la? Non, du patriote na ne ni man damaa politique. Man wax naa leen, nee naa leen man politique gu ma, man xëccoo ma ay parti politique gu ma. Mais Yàlla mooy def nga gis nit nga am cofeel ci moom, loolu kay kenn mënu ci dara. Man xëccoo ma dara de, politique gu ma, xëccoo ma. Waaye léegi bëgg Sonko dafa nekk risque. Man xuloo ma, xeexu ma, histoire ma. Mais léegi lan la? Yow Ndeye Khady Ndiaye, li ñu bokkoon looloo tax ma doon maslaa ak yow. Mais ba ma demee ba ma gis ci ay caaxaan noonu, man musuma enregistré sa numéro. Même bi nga amaatee sa numéro Espagne bii nii sax, yow yaa ma woo. Te bii nii nii ma teg mooy sa numéro bu yàgg ba. Te sa numéro Espagne yi amaana yeneen bal yoo xamante ne moom moo ci nekk. Sama moroomu jigéen nga. Kon rombal nga dem, rombal nga dem sa yoon, Yàlla defal la jàmm. Parce que am na yoo xam ne kenn xamewu ma ko. Bu ma def loolu ma buggut a def. Man amul problème, man lépp man mën naa koo tegoo. Man damaa nekk nit koo xam ne damaa gaaw a yërëm nit, te fan yi xam naa ne li ngay dund metti na, ma ñeewantal la. Man TikTok bi dama fiy weddi wettaliku, mais su fekkee dañ man xoolal pip yi nga xamante ne dañ ma koy fay, jëmul ci man, duggul ci man, duggul ci sama njaboot. Pip buñ ma fay Wave Sénégal la yam, ci ordonnance su jàmbur la yam, wala kenn ko am problème, wala xale bu bëgg départ. Lekkuma benn xaalisu pip. TikTok bii pip yi ni ñu ma ciy fay, lekkuma ci ñaar dërëm. Wave lay dugg, te ci Wave bi laa koy tasaaree. Kon nag wax dëgg Yàlla, man xanaa xamoo sama xol dafa rëy ba man xaw ma sax ay maye 20 000 ak 50. Man sama maye rek 50 000 la commencé, 100 000 jëm kaw. Barki salaatul fatiha, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, xol bu rëy laa yor. Ay 50 000, 100 000 jëm kaw, ñi ma koy jox ñu ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax. Te su ma neexoon ma jël sama xaalis wecceeku ko euro comme ñëpp, toog jàpp sama ñaambur. Kon bàyyi leen ma, ma nekk ci sama jàmm, bu leen ma fenal. Man su ma banquee am naa ay mbokk. Su ma banquee xanaa sama TikTok bi sax am na ñu ma fi Yàlla booleel. Su ma banquee am naa nit ñoo xam ne sax jege nañ ma balaa génn ci mbedd mi. Xanaa kon ma war a mën a ñëw. Mais nag Yàlla nag teral na ma nag, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, ba sama waajur wu jigéen làqoo ba tey, avant muy làqu, Yàlla tàqale na ma ak torox, ñeew ma sama benn moroom. Lu ma soxla bu ma am faj ko. Barke Seydina Muhammad, soxla bu ma am faj ko, ñeew ma sama benn moroom. Lu ma bëgg a jënd jënd ko, fu ma bëgg a dem dem fa. Barki salaatul fatiha. Su ma demee ba foog ne c'est fini, Yàlla bett maak loo xam ne sax dama naan est-ce que, parce que dama am ñaanu waajur. Man kenn mënu maa toroxal. Ku ma bëgg a toroxal yow yaay torox. Ñi jógoon ñëpp di dal ci sama kaw ci TikTok bi dañoo xëy. Mais da ngay toog, da ngay daw sax ñu foog ne dangaa ragal wala genre truc yooyu noonu. Man maa gën a nekk nitu jàmm, mais nag duma ala finti de. Jéeri joon ndeelaay sama maam, Malick Kumandela ma làggee Njóob tenca Yaasin Yaasin Jen laman saas ma coro fay saas baak danay Amari Ngoone Sabel. Man mii la borom 33 maam yi. Ku ma ëpp xaalis ma gën la riis juddu, ku ma gënul ci réew mi gënoo ma. Lan moo tax may tiim naan leen damaa banque? Kala naxa katta ndayam Nday Xadi Njaay, boo waxatee lool ma saaga sa ndey. Bu ma waxati lool de, bu ma waxati ay dangaa bu ma lool, bu mu génnati sa gémmiñ, bu mu ñaar, bu mu ñaar de. Ay affaire repasse yooyu yëpp is ok, mais ay affaire dama banque ngay teg banque rox mi ak banque. Ah, coro nag moom liggéeyal na ma vraiment bi sama yaay làqoo ba tey fa tubaarikàlla macha Allah, taw bi tawaat ci kawam. Saawaan baawaan damaa gën a yokk. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, ñeew ma sama benn moroom. Maa ngi toog sama ruq di ko ruq ba mu nooy. Kenn xamalu ma dara, kenn xamul lu ma am, kenn xamul lu ma ñàkk. TikTok bi nag dama fee ñëw accidentellement di fo, liggéeyu ma nag TikTok, dama fee ñëw rek di wéet di wéttali ko, meer bu wéet laa. Kon nag su ma fi toogee dara, su ma fi fekkee nit, su ma yéenee dara, su ma ko mayee damay jël comme yéen ni ngeen di jëlee. Man tamit noonu laay jëlee. Nit su ma fi fekkee yëkkati tissu may ma, e dama koy sol ba mu neex. E su ma fi toogee nit yëkkati parfum may ma, dama koy may, parce que kaay nag ma wax la, nekkuma porte poisson kenn. Lu ma laal a gën lu ma laalu, lu ma laal Yàlla teg ci loxo. Lu waay di jaay, su ma ko solee, boo ko jëndee xale yi songu la. Lan la ci waay mën? Noppaliku leen, suur ker du ko teree feeñ. Mon étoile est très en haut. Étoile boo ko suulee sax mënta nëbbatu. Sama xol la ma Yàlla fay, parce que xol bu rafet laa yor. Maa leen gën xol 107 yoon. J'ai un très bon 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 fond. Sama xol la ma Yàlla di fay tout le temps. Moo tax faal day jéng rek waaye du daanu. Loolu la Yàlla def. Vraiment nag, bàyyi leen maire bi. Lii lan la nii? Bàyyi leen maire bi, bàyyi leen ma ma doxal. Te xam naa ne wax dëgg Yàlla moom di ngeen gën a jooy. Ah, di ngeen gën a jooy de, ndax surprise yi bari na. Ku nekk da ngaa yor sa panel di ko rukk ba mu nooy. Ku nekk yor nga sa panel, yor say sponsor, yor say yëf. Man dugguma ci yëfi kenn. Man tamit maa ngi yor sama panel, nekk tamit ak ci sama yëf. Coow nag bu ñëwee ci TikTok bi, ma xëy di rëkkal caga ji. Comme tamit ñëpp laa wax niñ koy defee, actualité bu amee ñëpp a ciy wax. Ma xëy rëkk ci chantel Sonko, l'argent, l'argent mu viral. Mais lan la? Dëmm yi génn, ñëpp génn. C'est quoi ça? Man damaa xëccoo ay politique? Man damaa man jotu politique? Aw ma jotu politique. Waaye nag am naa droit gis kenn koo xam ne dama koy estimer. Xanaa loolu kay ku nekk kay am nga ci droit. Ah, vraiment, lii daal laa amoon ci lu may wax. Maa ngi coupé, damaa am ci yeneen yoo xamante ne dama cee nekk. Mais Ndeye Khady Ndiaye, ah, arrêtel de. Ah, da ngay arrêté. Ay rox su sama xarit la. Xanaa koy xaritool day fekk ngeen xamante dans la vraie vie. Man noo nekkee sama xarit? Ah, dama laa wax sama vie privée? Damaa ñëw ne la lii loo ma xamal, kaay nga teg ci table ji. Naan sama xarit la, damay woo naan damaa banque. Ah, nga jàppe sa bopp fa tubaarikàlla ajaratu Aminata Surang borom lam bu diis bi. Fa tubaarikàlla la laa wax daal di may jàpp mertak ko ma nekk Pikine laa wax may la ma soo jaani. Bu mu amati de. J'impose respect, j'impose respect. Bu mu amati, j'impose respect. Jàppe sa bopp fa tubaarikàlla ajaratu Tabaski Caam, bëgg maa jàppe mertak ko ma ca Pikine may laxasoo jaani. Arrêtel Ndey Xadi, bu mu amati, bu mu amati de, bu ma tuddati ci yii. Waaw kay. Ah non non, may wax muy may suufeel di wàcce sama personnalité naan rox da koo woo naan damaa banque. Kan moo banque? Man sati jéeri joori ndee la bii Ndey Xadi. Su ma banque yow laay mujjee woo, yow laay mujjee woo. Tooñu ma kenn nag, defuma kenn lenn. Sama ruq laa toog di ko ruq ba mu nooy, nekk ci TikTok bii di live muy neex di ambi comme ni xale yi di ambee, nit ñi di dajjeeku. Te TikTok bi te da tubaarikàlla live day tàkk, heure bu ma xëyee day tàkk fa tubaarikàlla macha Allah. Waa kay, comme nag nee nañ fa tubaarikàlla damaa encaissé 650. Kon su ma ko encaissé tam delloowaat naa ko, ndax tey aadamoo ñaari gaynde yi ma ko may rek presque 650 lay jar. Waa léegi xanaa kon tubaarikàlla delloo naari paas bi. Xanaa kon nag di ngeen may faal jàmm, delloo naari paas bi. Ay wax jeex na ci réew mi vraiment. Ah ah, yëpp ma ba bëgg a dee, ma toog jàpp sama ñaambu rek. Man boobu ba tey man maa ngi toog de, Maa ngi toog de, ndax maa ngi dégg Kali naan waa Rox bu kii woon ba tey génn na. Ah ah, loolu noonu taxul ma génn de Kali, loolu noonu taxul ma génn. Comme tey jii rek teel ne damm na. Léegi man damaa mature. Rox bi bokkut ak Rox bu njëkk ba bi nga xam ne dafa kiyoon impulsif woon iba foraat. Léegi sama xol dafa yaatu, léegi dama mën xool. Loolu kese la, mais nekkul ne question ko damay génn dal ci kaw Ndey Xadi. Ndey Xadi, li ma yor ci moom, yéen ñëpp kenn yoru ko ci moom, mais duma ko def parce que sama moroomu jigéen la. Du ma ñëw fekk mu nekk ci lenn ma di ko gën a yokk. Waa léegi nag kon wax dëgg Yàlla yonent bi, man tooñu ma kenn. Maa ngi jàpp sama ñaamu di rukk sama rukk ba mu nooy. Man bi may wax sax di ruube naan caga ji, yooyu yëpp sax dama doon ruube di kaf. Comprendre nga? Loolu noonu kese la, pare naa ci nag. Non non, man mënuma supporter ay fen. Non non, man bëgguma ko may fenal. Laay waykat bi gis naa la, mais bàyyil ba suba, dafa guddi. Chanteur bi, bàyyil ba suba nga woyal ma acoustique. Tey faal yaram bi laa tàng. Ki tëj commentaire yi na ko ubbi. Fii nii dara xew fi ba ñuy tëj commentaire yi.